Ouais.
Waaye réew mi léegi, pap, ni muy doxee daal, xam naa ne sëyee nam la neexee daal moo fi am. Bu njëkk jigéen daan na am ak problème borom këram. Borom këram mere ba fase ko ne la ñibbil. Nga dem seen kër, sa papa ni la toppaatal say tànk.
Dellu. Dëgg la.
Fii kenn du fi jóge di fi dellu si. Nga demaat ak say jooy, sa jëkkër ni la sa papa nee na doo fanaan seen kër, kon toogal. Parce que booba mag ñi defar moo leen taxoon a jug.
C'est vrai.
Mais léegi, pap, buñ la fasee tey 20 heures, buñ la fasee balaa 23 heures sa bagage yëpp dem seen kër. Sa papa day ñëw di roñ si, sa yaay di ñëw di roñ si, caat mu ndaw mi sax ñëw di jël kuddu yu ndaw yeeg.
Maa ci gaaw. Sama jigéen dama leen di accompagner. Prends tes bagages, on part. Mën nga am ku ko gën. Dëgg la de. Chet.
Wala nga fase ba pare, alaaj pap, war a yónnee pour waxtaaniwaat pour jëli sa soxna, ñu compliqué la ko.
Waaw.
Nga ni heural amoon na, maa ngi rëccu nangam ak nangam, yaay ji ni la nga may ñu rek ba ñu jubluwaat ci rek, parce que tamit awa dafa sonn daal, parce que tamit xam nga am na loo xam ni xam nga laay daal bu ma sañoon.
Dañ lay taaj teesante. Nga jël si sa jabar nga mel ni ku ñu taaj teesante.
Billaahi wal kitaab.
Dëgg la de.
Ci koo xam ne, pap, iddaam jeexagul.
Wa.
Ci yoon bu ñëwee warul mat 5 minutes jabaram dellu.
Wallaay ndeysaan.
Parce que iddaam jeexagul. Te nit ku ne da ngay mer, te nit mën nga mer def looy rëccu. Kon iddaam jeexagul mu fase jabaram, jabaram dem une semaine mu ñëw di ko jël si, nañ ko ko yombalal, pap. Am na góor ñoo xam ne kun fase duñ la jëli parce que dañoo rëy. Mais ki dem ba am matu wàccee boppam dem di dabuwaat soxnaam, nañ ko yombalal mu jël soxnaam.
Mais idda foo ko war a defee, sa kër jëkkër wala sa kër ay parents?
Sénégal nag defee tuñ ko seen kër jëkkër, mais ci charia moom sa biir kër nga war a jàppee idda.
Ah waaye bu ngeen xasee ba ayoo kay, kër gi dootul neex, loo fay def di xaar idda?
Xam nga ban stratégie la l'islam te teg foofu, pap? Dafa bëgg ndaw si nekk ci biir kër gi di togg, di yàq, di la romb, di taay baasu, di tagal. Xam nga yenn saa yi mu tegal la musóor gu gudd, toog ci salle bi jàkkaarloog yow.
Oh. Waaw, boobu xam nga nu mu tudd?
Ne la Ne la
Musóor bu gudd bi. Taañ laay la tudd, taañ laay. Mag ñi noonu lañ ko tuddee. Musóor su gàtt day mànkil jeeg. Ndaanaan dëgg day taañ laayu.
Léegi nag, pap, stratégie boobu la l'islam bëgg.
D'accord.
Ngeen di toogandoo ci salle bi. Yenn saa yi nga jékki-jékki ni ko papa ma jox la désert.
Ci xuloo bi?
Waaw.
Ok.
Xoolal mu xaw a mer ni la c'est bon.
Suur na.
Na ñëw.
Ah ok, na ñëw. Ma damay gedd.
Yenn saa yi nga ne ko papa ataaya nag bu mu foor ah.
C'est vrai, c'est vrai. Après loolu mën na indi juboo.
Waaw.
Ok.
Parce que ki naan bu mu foor di naan, bu yàggee mu ne oui chéri na ñëw.
Ñëwaaleel.
Ñëwaale.
Jërëjëf yaa oustaz. Parenthèse rek la ñu bëggoon ubbi ci li nga xam ne ni moo xew démb, profité waale ci am lu nu jàngale ci ndimbalu oustaz Modou Fall. Yàlla noonu yàlla may dégg ak topp, wala yàlla may ñu topp ak dégg.